Jàmbaari góor ñaangoog baykat, bay mboq, bay dugub ñu dundee. Naaj bi di tàng, ñuy sentu taw. See see seetee leen jàmbaar yee. See see seetee leen jàmbaar yee. Su nawetalee.
Salaamaaleykum. Tey ñu ngi ñëwoon doon leen présenté benn numéro Sen Agri Digital. Ki leen koy présenté mi ngi tuddee Ousmane Fall, élève ingénieur agri 55e promotion. Tey suñu objectif mooy ñu expliquer leen comment utiliser les produits chimiques, ni ñu koy manipuler, dangereuse bi ak manipulation bi ba yegg ci traitement phytosanitaire. Bon, dans ce cas, tey dañuy ñëw di yëgle ni bu ñu amee produit chimique, d'abord bi nga xamee sa maladie ba pare, da ngay dem seeti produit bi nga xamante ni moo war a faj sa maladie. Buñ ko xasee am, si la ñuy doog a mën a am calculer ay dose, def ay mélange et tout. Maintenant, bu fekkente ne dañu am produit nag tey, comme que pulvérisateur la ñuy utiliser, ñaari produit rek la ñuy jël: produit liquide bi nga xamante ni dañ koy mélanger ak ndox ak produit solide bi nga xamante ni dañ koy mélanger ak ndox.
Su noor jotee ñuy wër di leb, su tàmbalee xiin ñuy sentu taw, su tawee su tawul ñuy fay bor. See see seetee leen jàmbaar yee.
Bon, bu ñu xasee am produit chimique bi nga xamante ni moom la ñu war a def mélange yi, mën nañu xam suñuy dose quoi, dose bi nga xamante ni moom la ñu war a utiliser. Bu ñu xasee xam suñu superficie, mën nañu xam suñu dose bu ñu war a utiliser, parce que dañuy calculer en hectare. Te bu fekkee am nañu dose bi, dañuy def dose bi, formule bi égale à dose de la matière organique en gramme par litre, fekkente ni liquide la, sur la teneur en matière organique en gramme par litre, su fekkente ni liquide la. Bu fekkente ni solide la, dañuy am teneur dose en matière active sur la teneur en matière active. Mais su fekkente ni liquide la, fee day nekk gramme par, su fekkee solide la, day nekk gramme par kilogramme. Ñu xam suñu dose. Léegi nag, quantité de bouille tamit, daañu am calibrage yu ñu def. Calibrage yi, dañuy xam suñu matériel bi ñu utiliser. Matériel bi ñu utiliser, si la ñuy jaar ñu génne espacement. Bu ñu génnee espacement, mën nañu xam débit bi, mën nañ génne débit bi, parce que débit bi, ni ñu koy génnee mooy dañuy jël benn, dañuy def pompe bi en pression, ñu dugal ko ci benn siwo, ñu def benn pression bi nga xamante ni day nekk pression bi nga xamante ni pression entretenue lay doon, comme que pulvérisateur à pression entretenue la ñu yor. Su boobaa benn peu de temps, parce que li débit bi, formule bi day nekk, comment dirais-je, unité bi day nekk litre par minute. Donc ñu jàpp benn temps, après ñu génn vitesse bi. Vitesse tamit dañuy xool suñu calibre, ñu def benn déplacement pendant trois fois, après ñu calculer, ñu génn moyenne bi. Su boobaa daañu xam, daañu calibrer suñu matériel. Bu ko defee daañu mën def suñu mélange. Dans ce cas, léegi mën nañ jàll ci pratique bi, ñu expliquer nu ñu koy defee, incha Allah. Tey balaa ñuy tàmbali mélange yi, dañuy wax précaution yi ñu war a jël balaa ñuy tàmbali. Donc produit chimique yi dañu dangereux, dangereux bi nga xamante ni balaa ñu si commencé def application, war nañu mën a takk masque, sol ay gants, sol ay bottes, def sécurisation bi nga xamante ni, parce que médecine dafa tere moom mu laalanteeg suñu yaram, même su fekkee dañ koy utiliser. Donc gants yi nga xamante ni moom la ñu war a utiliser bu ñuy traité, plastique la, su boobaa ndox mi du dugg. Nañ ko porter déjà, sol gants yi. Voilà, genre gants yi la ñu war a utiliser bu ñuy liggéey produit chimique, bu ko defee du dugg suñu yaram. Nañ jël masque bi. Masque yi nag moom la ñu réclamé, am na yeneen, mais bokkul ak comme masque yi ñuy masque woo si corona bi. Genre masque yi mooy masque yi nga xamante ni mooy protéger produit chimique. Moom pour ñu takk ko, mën nañ ko def nii, voilà. Comme ça, bu ko defee ñu doog commencé def application. Bon, bu fekkente ni suñu baykat yi, produit yi, su fekkente ni kii bi la ñuy utiliser, comme pulvérisateur bi la ñuy utiliser, ñoom li si ëpp dañuy préférer di def mélange par mband. Donc foofu noonu quantité de bouille bi bëriwul lu mu fay intervenir. Bu fekkee mélange par mband la ñuy def, dañuy xam carrément bu ñu defee suñu calcul, def règle de trois, ñu génne ñaata millilitre. Bu fekkente ni liquide la, ñaata millilitre la ñu soxla ci mband bi. Kooku mélange bi bu ñu koy def, suñu produit mi ngi nii, suñu calibre mi ngi nii, si lii la ñuy nattee, parce que lii nii c'est gradué. Da ngay gis ni kii la commencé, comment dirais-je, 20 millilitres ba 100 millilitres, moom la ñuy nattee. Bu ñu defee règle trois, ñu génn, ñu xam ni 20 millilitres lañ soxla, moom la ñuy def fii. Maintenant, balaa ñuy def mélange bi, dañuy remplir bouteille bi, dañuy remplir suñu pompe, suñu appareil tamit bi mi ngi nii, dañ koy respecté, ñu remplir. Voilà, Bu ñu remplir à moitié, ñu remplir à moitié, doog indi produit bi. Te comme que remplir nañu réservoir bi à moitié, dañuy yëngal produit chimique bi bu baax, sinon matière active mën na wàcc. Après ñu tëj suñu clé bi, mi ngi nii. Fekk na def nañu règle de trois ba xam ñaata millilitres la ñu soxla si mbànd bi, ñu remplir, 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 remplir. Bon, jeex, ñu dem. Produit liquide la, ñu teg ko. Fermer ko bu baax nag, sinon. Ok, ñu remplir. Bu ñu remplir ba mu fees, ñu agité ko. Maintenant, comme agitateur, mën nañ jël suñu bras bi nga xamante ni moo porte bec bi, vis bi, mën nañ ko jël ñu utiliser comme agitateur, ñu bañ mu dugal suuf nag. Ñu agité, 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 agité ba mu am agitation. Voilà, ñu am ni mélange. Pulvérisateur warul fees dell, warul fees dell, parce que bu feesee dell, fii lay nooyee, fii mooy place piston bi. Bu feesee dell, au lieu muy génne air, ndox lay génne, ndox moom day tuuru sa kaw. Moo tax da nga ko war a yemale fii exactement. Dañ lay jox kii bi, buñ la waxee en général 18, yemale ko si 18 bi net. Mais en général gars yi dañ koy duy ba mu fees, te boo ko duyee ba mu fees, loolay waral muy tuur sa kaw, te day am inconvénient ndax produit chimique la. Maintenant mën nañ passer à l'application. Waaw, donc balaa ñuy tàmbali, dafa am paramètre bi nga xamante ne dañ ko war tenir en compte, muy par rapport ak vent bi. Toujours suñu déplacement dafa war a perpendiculaire ak vent bi, c'est-à-dire vent bi bu fekkente ni nii la def, ñun nii la ñu war a déplacé. Su fekkente ni vent bi nii la def, ñun nii la ñu war a déplacé. Dañu war a perpendiculaire ak vent bi. Maintenant ñun vent bi nii la def, côté bi la jóge, donc ñun dañuy def déplacement nii. Mais bu ñuy déplacé, dañuy def de telle sorte que fu ñu traité, bu ñu paree, bu ñu fa duggaat. Comme que ñun nii la ñuy jëm, par exemple, bu ñuy traité nii la ñuy def, par exemple comme ça, nii la ñuy def, ñu am duus bi ba mu départ. Voilà, ça, comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. Bu fekkente ni ligne bi bu teeree, bu ñu duggaatee ligne bi la ñuy demaat. De ce fait, li ñuy traité, traitement bi du fa dugg. Donc ñun dañoo war a perpendiculaire ak vent bi. Fu ñuy nekk tamit, vent bi daf ñuy romb jëm beneen côté bi nga xamante ne traité nañ ko pare. Perpendiculaire par rapport ak suuf bi. Bu fekkee vent bi nii la def, vent bi nii la def, ñun bu ñuy traité nii la ñu war a déplacé woo. Te bu ñu déplacé nii, bu ñu génnee nii la ñuy defaat déplacé woo nii, bu ñu génnee nii la ñuy defaat déplacé woo nii. Loolu mooy tax ñun su fekkee dañu nekkoon en face ak vent bi, produit bi day dugg suñu yaram wala dañ koy noyyi, loolu lañ siy bañ. Donc ndox, donc booy traité nii ngay def, donc produit bi nii lay def, da koy yóbbu sens bi nga xamante ni yow da ngay déplacé, moom mu koy yóbbu beneen côté bi. Boo génnee foofu, au lieu ngay duggaat fii, parce que da nga koy orienté telle sorte que nii ngay def, nga ñëwaat nii. Boo ñëwee nii, de ce fait yow fii nii romb nga ko, dootoo fi duggaat. Soo deful noonu rek, produit bi da ngay traité, ngelaw li yóbbu côté bi nga xam ne da nga fay duggaat. Bon, pour ñu xam fu vent bi féete, mën nañ def nii. Bu ñu defee nii, gis nañ ni vent bi nii la jëm, nii la jëm, gis nga, nii la jëm. Donc ñun bu ñuy def suñu produit, nii la ñuy doxee. Comme que vent bi nii la jëm, dañuy perpendiculaire ak moom, maanaam da ngay juyaloo ak moom, da ngay daggante ak moom. Boo daggee nii, nii ngay defaat def nii, parce que comme que moom nii la jëm, loo traité da koy yóbbu nee. Bu ñu defee nii ba teer, bu ñu wàññeekoo nii la ñuy def. Fii kenn traité gu ko woon, bu ñu fi duggee, ngelaw li comme que nii la jëm, lu ñu traité da koy yóbbu nële. Bu ko defee ñun du ñu dugg zone bi nga xamante ni infecté nañ ko ak produit. Loolu lañ ci jublu, parce que loolu par rapport à la santé la. Aussi tamit am na li nga xamante ni fàtt nañ ko préciser, muy li nga xamante ni période yi nga xamante ni moom la ñu war a def application bi. Bu ñu nee tôt le matin wala tard le soir. Donc tôt le matin ak tard le soir day jouer si sa santé d' abord, parce que période boobu naaj bi du tàng, mën ngay liggéey lu yàgg te say pores du tijjeeku, te ay produits chimiques nga yor, mën na bañ dugg sa yaram. D' abord premier cas. Deuxième bi tamit, période boobu noonu day tax day fekk plante bi mu mën a absorber li nga koy jox, parce que bu fekkee naaj bu tàng bi la, noyyeekaay yi day tëju. Bu tëjoo, li nga siy def du ko jël, mais su fekkee période boobu la, li nga siy def da koy jël. Moo tax traitement dañ lay wax.
Dugub ñu dundee, naaj bi di tàng, ñuy sentu taw. See see seetee leen
jàmbaar yee.
See see seetee leen
jàmbaar yee.
Su nawetalee ñuy sentu taw, soo ko weddee demal Bawal mbaa nga dem ba Waalo Mbuuj. See see seetee leen
jàmbaar